Del déglu, del xool Feeling Dakar site bi.
Maa ngi leen di fay, di leen gërëm ci li ngeen ñëw fii ci siège u CUSEMS Authentique war ma interviewé ci li xew ci réew mi. May am mbégte mu rëy di jàkkaarloo ak yéen, comme ni may amee toujours mbégte di jàkkaarloo ak Feeling Dakar TV, di nuyu seen internautes yépp, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di ñaan rek lépp loo ma fi laaj, ma wax ci li ma xalaat te wax ci sama aqulaay taala, te jublu ci rek leeral andi njariñ ci réew mi ak askan wi.
Voilà, mu ngi noonu. Yéen ngi ci émission bi di Parole à, ñu dalalaat monsieur Dame Mbodj pour waxtaanee actualité comme ni mu ko waxee. Donc monsieur Dame Mbodj, dañuy njëkkee ci waxtaan bi ci wàllu actualité. Li gën a fës bokk na ci mbirum homosexuel, muy mbirum góor jigéen. Ngeen xeex ko fii ci Sénégal ba côté Schengen bi moom daal nañ leen ci def benn kii rouge boo xam ne yéen amatoo leen sax droit jaar foofu teg fa seen tànk. Donc ñu gis artiste bii di Wally Ballago Seck, récemment passé mu organisé woon benn soirée fële ca Esplanade bu Grand Théâtre. Ñaari fecc katam fecc ba def benn geste boo xam ne quant à la pudeur lañ ko jàppee, ba ñu actuellement ñu ngi leen téye ci yoon, mu ngi def liggéeyam ci ñoom. Donc barki démb aussi ñu tuumalaat ko moom Wally, yéeg na ci benn scène fële ci Médina, ñu gis luy nduru drapeau bi, luy nduru drapeau yi nga xam ne mooy LGBT. Donc loolu ban jàngat nga ciy def en tant que Dame Mbodj bi nga xam ne dafa bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi?
Jërëjëf. Effectivement, ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, te muy ay kuréelu société civile ak ay imam ak ay association religieuse yu baree baree bare yoo xam ne Ababacar Mboup moo koy jiite. Ñun, excusez-moi, def nañ ay activités yu bëri yu jëm ci xeex lu ñuy tuddee perte de valeur yi, mooy mbon mbon yi nga xam moo am ci askan wi. Def nañ fi rassemblement bu rëy yàggul. Ñu ngi dawal benn pétition ci àdduna bi, ci Sénégal en tout cas, ci gox-goxaan yépp nit ñi ngi koy signé. Ñu war a jëm ci loo xam ni mi ngi war a nekk benn proposition de loi boo xam ne ñu ngi ko bëgg a teg ci table président Assemblée nationale pour mu criminaliser homosexualité. Kon nag ñun ñoo ngi yëngatu ci loolu parce que rek dañoo xam ne ngóor jigéen day yàq askan. Askan woo bëgg mu yàqu rek, andil ngóor jigéen. Ngóor jigéen nag, comme ni ko ñëpp xamee ci àdduna bi, Illuminati yi ñoo ko fi andi, teg seen nouvel ordre mondial ne bu góor ak góor bëggee sëy nañ sëy, bu jigéen ak jigéen bëggee sëy nañ sëy, parce que ñoo bëggatuñ nit juddu. Ñoom boobu objectif lañ am ak yàq askan wi ak andi ay xeetu mbon mbon yoo xam kenn mësu koo am, ku kenn mësu koo fee gis. Ku bëgg a sëy ak mala sax sëyal ak mala, yooyu lañ gëm. Waaw, léegi nag ñun ñu gis benn artiste boo xam ni deer doorul rek ci ren ji, lu mat 6 at a ngi nii, lu mu gàtt gàtt ñu koy tudd di tudd lool. Man jàpp naa ne même, parce que il ne faut pas ñuy jaawale ñi koy wax néewuñ moom góor jigéen la, parce que ñun leenu jàpp mooy fësal ngóor jigéen ak nekk góor jigéen bokkul, mais sorewul, parce que li ci am solo rek mooy yàqute bi nga xam moom lay indi ci askan wi. Moom Wally Seck nag, nit ñi jiiñ ñu ko góor jigéen, mais xam lu ñu koy jiiñ mooy day def loo xam ne ay góor jigéen dañ koy def, yoo xam ña nga ca Europe ak fii ci Sénégal, yoo xam nañ leen. Kon nag yow bu fekkente ni ab t-shirt boo xam ne dañuy def drapeau góor jigéen bi nga dem sol ko te naan xamoo ko, ci ku xam artiste ak staffam ak information yi am ci àdduna bi, mais loolu xam nga yàpp sénégalais yu weesu ko. Mu ñëwaat tamit def fi, jël fi benn sac boo xam ne bi mu ko fi yoree, coow li dafa bëri, mu dem daggate sac bi, saagu jigéen, mu daggate ko ni moom loolu def ko woon pour lenn. Ñu gis ko ci ni muy solo, mu doy waar, mu taxaw sax sol t-shirt LGBT bu weer bu na bële. Bu njëkk ba sax dafa dëloon rek drapeau bi def ko ci digg bi, mais bii yoon dañ koo gis mu sol t-shirt bi, t-shirt moom couleur LGBT la ba mu jeex. Ah, loolu nag su amee, mu ñëwati ci concert am, am ñaari fecckatam yoo xam ne dañoo dem fóonante ci kaw scène bi. Ah, bërki démb nag damay wax sama aqulaay taala, man drapeau bi ma gis ñu projeté ko, loolu jeu de couleur la, du couleur LGBT. Niñ aligné couleur yi, xool naa ko, mais du couleur LGBT. Mais man jàpp naa ne loolu lañ ci jublu woon ñoom pour que bu coow lu jógee ñu ne non, du moom. Donc looloot man pour man Li ma koy wax moom Wally Seck mooy du man ñama organiser loo woon affaire bi ñoom ñoo ko def wala organisateur u manifestation am ñoo ko def. Man gëm naan loolu du wax. Man su nit jël signé ak man contrat pour ma woyal leen ci concert, ñu def ci biir concert ba loo xam day yàq sama image, man li may def mooy dama koy dénoncer publiquement, parce que liñ def laaj ñu ma ci sama xalaat. Kon Wally Seck, tontu bi gënoon a simple pour sénégalais yépp seen xel dal moo doon bi mu yëgee ni ñi ngi def luy nuroog loolu, même fekkente ne lañ projeté du loolu wala ñaari fecckat yi lañ def du affaire góor jigéen, mu taxaw moom dénoncé ko publiquement, wax ni ñooñu ñëw ci sama concert def fa loolu, maa ngi yëgal sénégalais yi ni neexuma te tooñ nañ ma, te suñ ko defetee dinaa leen porter plainte, parce que man du ma góor jigéen te du ma jàppale góor jigéen yi. Gis nga loolu su ko waxoon rek, jërul muy tontu sax ñu koy jéem a taqal. Kon nag man jàpp naa ne Wally daal ku koy digal te nekkoo di tappale, da nga koy wax na arrêté, parce que moom rek du fi artiste. Artiste yu bëree ngi Sénégal, kenn xamul lim bi ni mu toll, te moom rek laa fa gisagun ci artistes yi ku ñuy taqal loolu ak ñu mën cee dut baaraam ci lu mu def. Kon nag man jàpp naa ne daal ku koy digal, wax dëgg Yàlla, nekkoon na arrêté, bàyyi lu jëm ci affaire yooyu, parce que un suñ dund gi yàggul, alal jaru fi yenn yi. Ëllëg ñun dañoo gëm ni ñun duñ comme ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Ñun dañoo gëm ni day bés penc day am, maanaam dee bu amee day am dekki, dañuy jàkkaarloog Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ni ci ñun ñëpp kenn matul, ñun ñëpp a koy tooñ, mais dañ ni dafa am tooñ boobu moom du ko baale, moom la gën a bañ ci tooñ yi, bokk na ci muy ngóor jigéen. Ñoom rek la mbugal te demaguñ barsàq, ñoom rek la mbugal te demaguñ bés penc. Maanaam kon man jàpp naa ni képp ku koy digal daal, wax dëgg Yàlla, na ne ko na arrêté te jàll ci leneen, parce que lii amul benn njëriñ.
Donc Dame Mbodj, ci côté boobu dafa am benn question bu ma la ciy posé waat, parce que Wally génn na publiquement wax, te bi mu waxee dafa mel ni li nga wax la wax rek daanaka, mooy loolu doonu ko taqewu ci, laalewu ci. Même fecc katam yi bi ko enquêteurs yi di laaj, daf neen ne loolu ci ginnaawam la xew, lu baree bari moom mënu ko contrôler. Est-ce que Wally la wala staffam? Parce que Wally lu bari rek.
Waaw, non, xam nga ñun artiste amuñu ay staff, ñun xamuñu staff. Mi ngi mel ni Dame Mbodj, man ñi nekk sama ginnaaw yéen xamu leen ko. Su ma dee suñuy réunion fii ci siège bi, li ma war a wax ak li ma war a def foofu lañ koy tënkee. Maanaam lépp lu fi xew ci syndicat bi man la engagé, man Dame Mbodj, ndax may njiit li. Nit ñi seen yoon nekkul ci, ndax man maa war a jël samay matuwaay ba kenn du def lu yàqal syndicat bi. Noonu la mel moom it artiste bi, maanaam staff boobu ngay wax moom mooy seen kilifa, moom mooy lead vocal bi. Kon jàpp naa ni Wally Seck ci boppam, ku koy digal da nga koy wax ni ko na arrêté. C'est-à-dire que bu fekkee ne ni staffam dafa am problème, na ko organiser waate yooyu yëpp, man du ma ci dugg. Xam nga lu ma gëm man mooy que ni moom kese du fi artiste. Kon nag buñ ko fi dee jiiñ moom kese, kon war naa xoolaat boppam. Lii rek laa wax. Donc nañ waxante dëgg rek. Man su fekkee ne nit dafa ñëw jël ma pour ma defal ko concert, mu dem ci biir concert mu projeté loo xam day yàq sama image, bala ko kenn na wax, bala maa wàcc ca scène ba, bu ma ko yëgee, bala maa yegg sama kër rek, damay daal di dénoncer ko publiquement ba ñëpp yëg ni lii fi xew, man sama yoon nekku ci. Bu boobaa su ko defoon, ñëpp dañ ko ciy keccat.
Est-ce que du staff Est-ce que du ñuy gérer communication ñoo koy bloquer des fois?
loolu? Moom laa lay wax. Xam nga mi ngi mel ne nga ne Dame Mbodj, yow ñiy gérer sama communication, man sama communication, ñi koy gérer bu ñu dee def erreur te mënu ma leen faa jëlee, sama responsabilité la. Mi ngi mel ne comme réew mi ni mu yàqoo, man du ma ci keccet kenn, du ma fi tudd kenn. Gis nga question boo ma fi laaj, ku def lu bon ak ku def lu baax lépp Macky Sall lay tudd. Xamul tax?
Lu tax?
Parce que kii def lu bon, Macky Sall moom moo ko fi war a jëlee te jëlewu ko fi.
Mooy responsable.
Donc man xamul lu ma gëm. Man damaa gëm ni comme yow yaa yore dogal gi, ki yore dogal gi daal lu yàqu mooma.
Kon
Donc amul ay wër-wëral ay non daa am staffam, non du ma dugg ci loolu. Xamul tax? Parce que ñun Wally Seck la ñu xam mu créé ab groupe bam di woy. Kon bu fa dara dee am, amati fa, amati fa, amati fa, te moom kese lañ ciy lim, amul beneen artiste bu ñu fi lim Sénégal ci loolu. Man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, mënuñoo duut baaraam kenn ku dul moom.
Voilà, monsieur Dame Mbodj, ñu ngi jot benn information comme quoi que ni ñaar ñi nga xam ne ñooy fecckatu Wally Seck yooyu ñu jàppoon, daal dinañ leen di jox seen délibération. Ñu ngi leen tëj un an de prison, waaye benn bi benn weer lañ ciy tëdd, 11 mois yi ci des sursis la. Donc loolu lan nga ci gis yow en tant que Dame Mbodj yi nga xam ne da ngay xeex ci wàllu ngóor jigéen?
Non, d'abord man décision jugement bu mel noonu dama ko mës a gis, c'est rare boog bu dee am na.
Lu tax loolu?
Maanaam man li ma xamoon mooy ñu ne la 3 weeru Kaso lañ la 3 weeru, dañ la tëj 3 weer, nga tëdd benn bi, doo tëdd ñaar yi, wala 6 weer nga tëdd benn bi wala ñaar yi, li ci des doo ko tëdd. Loolu yooyu laa xamoon. Mais at nga tëdd benn weer bi kese, loolu moom c'est très bizarre. D'abord, li may wax mooy loolu verdict gu tàppale la. Góor jigéen yi fii Sénégal, Macky Sall ñëmu leen a tëj parce que nguur gi ñooy contrôler justice bi. Man loolu laa gëm. Justice fii, magistrat yi ci boppam ñoo waxal seen bopp ne amuñu indépendance. Man toujours foofu laay déparé. Ñoom ñoo ne amuñu indépendance. Liñ bëgg mooy ñu jox leen seen sañ-sañu bopp. Kon ñoom yoruñu seen cëggal guy. Te ku ne xam na ni góor jigéen ñi dañ leen di protéger fii ci Sénégal. Nguuru président Macky Sall day protéger góor jigéen ñi. Kon góor jigéen ñi kenn ñëwul leen fee tëj lu yàgg. Góor jigéen da ngaa dégg gun xoolal kasob Sénégal actuellement, imaam yi amul jamono jooy toog te amul imaam yu ñu tëj ci kaso bi. Amul jamono jooy toog te tëjuñu ay nit ñu baax ci kaso bi. Mais jamono jooy toog ñu tëj ab diir bu yàgg ay góor jigéen amu fi. Góor jigéen yéen fi jàppagun, même góor jigéen yéen jàppoon ñuy sëy ca grande mosquée. Xam nga loolu ko gën a garaaw amul. Ay góor jigéen ñun jàpp ci grande mosquée de Dakar, ñu fay sëy, génn nañ ci kaso bi. C'est-à-dire góor jigéen kenn ñëwu leen tëj ci nguuru président Macky Sall. Loolu mooy dëgg. Kon lii verdict gu tàppale la.
Mais Dame Mbodj, man des fois damay gis ci yéen ni ngeen di waxee ak justice bu Sénégal, dafa mel ni yéen amu leen confiance benn yoon ci justice
Waaw, non, ñun man awma benn confiance.
Pourtant
parce que non, d'abord ñoom ñoo njëkk am ñàkk confiance. Xam nga nee naa la ñi nga xam ne ñoom ñooy Union des magistrats sénégalais, UMS.
Mais du ñëpp.
Non, déglu woo de. UMS laa la wax. Mooy ñoom ñëpp. UMS kay mooy ñoom ñëpp. Mooy seen syndicat. Syndicat magistrat yi.
Mais syndicat am na ñoo xam ne mën nañu.
Non, ñoom ñëpp la. Non, loolu moom bul teqatle. Magistrat yi kay ku leen xam ñoom bëriwul. Ñoom bëriwuñ, groupe bu ndaw lañ. Ñoom magistrat yi ñoo bokk ñoom ñëpp groupe. Lañ toog tënk ko mooy dañoo bëgg président de la République seppi loxoom ci justice bi ni muy doxee. Bu boobaa ñoom ñuy doxalal seen bopp.
Mais président, est-ce que
Tant que amuñu loolu, ñoom jàpp nañ ni justice bi du dem.
Mais président de la République loxoom nekkul ci justice, parce que lu loo xam ne justice moo koy liggéey, bu ko kilifa yi ñaane danaan leen justice mooy def liggéey.
Non, loolu wax non, loolu ngay wax noonu demewul noonu. Président Macky Sall mooy le président du Conseil supérieur de la magistrature. Maanaam mooy la mooy képp ku yore ndombal tànk ci justice bi, président Macky Sall moo lay nommé. Président Macky Sall mooy nommé garde des Sceaux, ministre de la Justice. Président Macky Sall mooy nommé procureur. Yaa may dégg? Kon président Macky Sall lépp mi ngi ci loxoom ci justice bi. Maanaam ñi yore kàngam yi dogal ci justice, président Macky Sall moo yore seen carrière. Waaw, nit ki nag, comme ni ñu ko waxee, ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Kon nag li ma gëm mooy réew yi am justice bu am doole, xam nga lan la ñu am? Président ba du am benn mainmise ci justice bi, maanaam du am ministre de la Justice, parce que ministre de la Justice dañ ko war a dépasser. Parce que xamul tax, au nom du principe de la séparation des pouvoirs, maanaam ñetti kuréel yi ban ñetti banqaas yi nga xam ñoom ñooy jëmmal état, mooy exécutif, mooy président ak gouvernement, Assemblée nationale ak justice bi. Mu ne ñetti branche yooyu, comme ni ko ñi théoriser la démocratie yëpp wax, mooy tant que ñoom ñett ku ci nekk yaa ngi mën a contrôler sa morom rek, démocratie am na. Mais malheureusement Sénégal, ñett yëpp président Macky Sall moo leen contrôler, moo contrôler gouvernement parce que moo leen di nommer. Assemblée nationale moo fa am majorité, lu mu bëgg daan ko votel. Justice bi, képp ku fa am doole moom moo la jox ndombal tànk. Waaw, léegi nag bu ñu bëggoon a am justice boo am si lu ñu àtte ñëpp seen xel dal ci, dañuy naan dañuy seppi loxo président de la République mu décider loolu. Te pourtant président Macky Sall ci assises yi, avant muy nekk président de la République, bi ñu ko waxtaanee d'accord woon na ci. Ba ñu waxtaanee la charte des assises, dafa waxoon ni bu ñu demee ba nguur gi soppeeku, boobu Abdoulaye mooy président, ku nekk président ci ñun day soppi justice bi ba président de la République dootu nekk le président du Conseil supérieur de la magistrature. Donc moom day génne loxoom, ñu bàyyi justice bi demal seen bopp, nga xam ne magistrat yi ñooy nommente seen biir, comme ñun niñ ko amee. Xam nga ñun suñu indépendance bi ñu am, ñun jàngalekat, xam nga lu ñu ko may? Ñun benn président mënul ci ñun dara. Proviseur école bu nekk fii, dara la ko président Macky Sall mënul. Xamul tax? Mënu ko faa jëlee. Alors que le procureur wala le président de tribunal de Pikine bii, président Macky Sall su ko neexee tey balaa 14 heures mu tekki ndomba tànk.
Tekki ndombal tànk.
Loolu mooy sañ-sañ bi. Looloo tax indépendance boobu jàngalekat yi am, c'est parce que président de la République mënul ñoo ci ñoom dara. Loolu nag ñu am, bu ñu bëggoon dëkk bi dem, dañuy may loolu magistrat yi. Ba magistrat yi dootuñu ragal ku leen affecté ci région bu sori. Ba magistrat yi dootuñu ragal ku leen Xoqatal, jox leen ay décisions yoo xam ne arrangé wu leen, yàq seen carrière. Gis nga bis bu loolu amoon, ba nga xam ne ku jege président de la République sax bu defee dara, ñoom dañ koy sañawoo. Bis bu loolu amee, décision bu nu mën a jël, kenn du ko ŋañ, ñëpp ay d'accord ci décision. Mais décision boo xam ne ñëpp xam nañ ne président moo nekk ci biir te kenn ñëw la jël décision moom arrangé wu ko, parce que magistrat bu ci jël décision bu rëy, gis nga sunu justice, sunu magistrat yi taqe nañ lool, ils sont très forts. Ñun ay magistrats yu aay lañ am, mais xam luy seen problème? Mooy dañ leen a bàyyiwul ñu demal seen bopp, yore seen sañ-sañ. Bis buñ ko defee, président Macky Sall nangu bàyyi magistrat yi ñu demal seen bopp, ñu am une justice indépendante. Bu boobaa kon xam nga ni ñaari nit ñu dem ci kanam seen dem fóonante fa, xam nga ne kenn du leen tëj benn weer de.
Mais
kon lu mu gàtt gàtt daañ leen tëj 3 at wala 4.
Mais lii
Man li ma gëm daal mooy décision boobu du décision dara. Góor jigéen ñi, ñu ngi leen di défendre Sénégal. Président Macky Sall nguuram day lawal ngóor jigéen. Comme may ma rek, c'est important. Président Macky Sall nguuram day lawal ngóor jigéen. C'est d'ailleurs loolu lay def ci école bi. Actuellement mi ngi def ay séminaires yu bëri ci département yëpp, de tudde ko violence basée sur le genre, mooy lawal ngóor jigéen ci école bi, dugal ci module LGBT ci biir école pour ñuy jàngal xale yi ni accepter leen l'orientation sexuelle des autres. Maanaam képp ku nekk góor wala mu nekk jigéen ba noppi am yëg-yëgi contraire sexe biologique am, nañ ko bàyyi mu nekk góor, ba noppi am yëg-yëgi jigéen, nañ ko bàyyi mu def yëfi jigéen. Bu nekkee jigéen tamit am yëg-yëgi góor, nañ ko bàyyi mu def yëfi góor. Loolu la président Macky Sall ak nguuram de lawal ci école bi. Te Mamadou Talla la nommé, nga xam ne ministre la bu tekkiwul dara.
Déet waay daw.
Nga xam ne maa ngi ko tuddee ndondi bu ñu daakaan rek, nga xam ne amul njariñ, amul ko boppam, amul ko askan wi, amul ko réew mi, day lagar lagar yi. Donc ministre boobu la fi président Macky Sall teg pour mu lawal ngóor jigéen ci biir école bi. Kon nag ñooñu bu ñu jàppee nit naan dañ koy tëj ay benn weer, xel mën na ko nangu, parce que tëj benn weer mooy tëjuñu la, mooy maanaam dañ koy tudd. Bu ñu nee tëj nañ ko at, bu ko defee Sénégalais président Macky Sall mi ngi dëgëral, ñemewul ñoo tëj benn góor jigéen fii ab diir bu yàgg. Parce que président Macky Sall ci boppam, moom ci gouvernement, ministère yëpp def na fa cellule genre, te cellule genre li ko waral mooy lawal ngóor jigéen.
Mais monsieur Dame Mbodj, boo nee Sénégal dañuy protéger góor jigéen, te barki démb waa OFPRA retiré Sénégal ci pays sûrs yi, maanaam ñoom seen dara mënatul am doole fii ci Sénégal, ba pare ngeen ne dañuy lawal góor jigéen.
Voilà.
Lu waral loolu?
Merci beaucoup. Xam nga ñooñu pression la ñuy def Macky Sall. Danoo gis ni li Macky Sall di def dañ koo xeeb. Parce que réew yu bari ñu ngi gën a gaaw Sénégal, mais c'est parce que danoo fàtte ñoom ne ñun gouvernement bi ak ñun askan wi bokkuñu ay position. C'est-à-dire que gouvernement bi Sénégal laa la wax day lawal ngóor jigéen, moom loolu ci loolu la ne. Mais daa am ay jafe-jafe. Xam nga yan jafe-jafe la?
Yu mel
Mooy askan wi ñoo d'accord. Ñun fépp fu ñu jaar, ànd sàmm jikko yi ci caravane bi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, sénégalais yi ci mbedd mi, sénégalais yi ci marché yi, fépp fu ñu jaar dañ ne ni ngóor jigéen gi nguurug Sénégal bëgg a lawal, ñun d'accorduñ ci, ñun askan wi. Te comme ni ma koy waxe, bañ boole ma ci ñoom waa ADEOS, boole ma ci seen liste bi. Dama ni seen liste rouge boobu, seen liste tappale boobu nga xam ne reewande weesuwul nga ciy boole suñuy xalif généraux nga xam duñ seen i morom. Liste boobu li tax ñu boole ma ci, man dama ni, te fii laa koy waxaate, góor jigéen bu fi fesal sa ngóor jigéen ci mbedd Ndakaaru yi wala Fatick wala Podor wala Ziguinchor, daan tàllal sa nuuna. Delluwuñ ci tey, delluwuñ ci ëllëg. Ñun dem France jàppewuñ ko dem fu am njariñ. Am na kilifa gune ma daa dem France weer ñibbi si fay ay bore julleem, parce que daa jàpp ni réew mooma moom la mu fa jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon xam nga ni réew mu mel noonu, ñun dem fa amuñ ci benn fierté. Man lijjantiwuma France, lijjantiwuma feneen. Dem naa nag ay réew yu bari yu am doole. Mais ñun li nu gëm mooy réew muy lawal ngóor jigéen, dem fa du ndam. Man nag bokkuma ci sénégalais soxo soxo yi nga xam ne bu ñuy dem Paris wala ñuy dem ay Marseille kii ay Lyon, dañoo defe ne ñoom dem nañ texe ji nañ. Man meluma ñoonu, man gëwuma France. Donc ñàkk a dem France ak ñàkk a dem Espagne ak Allemagne du ma wàññi dara, ndax sama maam Maysa Diaké Mbodj mosta dem France, mosta dem fenn. Man sax dem naa États-Unis, dem Angleterre, dem Danemark. Réew yi ma dem nag ñoo gën a mën a lawal ngóor jigéen ci àdduna bi. Ba ma fay dem nag amawul woon noonu doole, mais fa laa njëkk a yëgee ni ngóor jigéen a ngi law ci seen i réew. C'était en 2001 laa njëkk a voyagé dem États-Unis, taxaw à l'aéroport de Cincinnati, taxaw ci génn ci buntu aéroport, gis ñaari jigéen yuy fóonante. C'était en 2001. Waaw, donc foofu laa ko njëkk a gisee man Dame Mbodj. Comme nag man voyagé naa, xam naa li nga xam moo am Europe. Voilà, donc nekk ci état boo xam ci état gay la ci année yooyu 2001, nekk ci ay nekk dend ak ville yoo xam ne dañuy tudd Southampton, nga xam ni presque foofu presque y avait que des gays. Nekk ci état bi njëkk a légaliser góor jigéen aux États-Unis laa nekkoon, à l'état de Massachusetts. Kon nag man xam naa li may wax.
Muy phénomène bu ma dérangé woon ba ma fay nekk, doon gis góor jigéen ñi ci mbedd mi. Lu yàgg la kon, lu ëpp 20 ans. Donc man li ma gëm mooy que ni góor jigéen ñi waruñ leen a may benn espace. Xamu tax? Parce que Sénégal du États-Unis, Sénégal du France, Sénégal du Allemagne, Sénégal du Angleterre, ñun Sénégal du Canada, parce que réew yi ma lay limal mooy réew yi gën a am doole ci ngóor jigéen. Ñun Sénégal gii, ñun dañoo am suñuy ngëm-ngëm, dañoo am ay diine, dañoo am diine islam ak diine chrétien, te ñaar yépp dañuy tere ngóor jigéen. Chrétiens yi seen diine dañ ni homosexualité, c'est une abomination. Ñun Yàlla subhaanahu wa taala, nee naa la dañoo jàpp ñun ni lim ñu tere, lim ci gën a bañ moom mooy ngóor jigéen. Ñun nag mu ñu fi nekk am réew moo xam ne sunu mag ñu baax dañ fee liggéey lu ne. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéey fi lim fi liggéey, ku ne naw ko ci, naw ko ci àdduna bi, naw ñu ndax moom. Mais El Hadj Malick liggéey ko fi, Bou Kounta Ndiassane liggéey ko ci, Baye Niass liggéey ko fi, ah maam Limaam liggéey ko fi, ak ñu mel na ñoom. Ñu mën a toog ñun Sénégal ñuy seetaan góor jigéen du fi law, du fi lawee tey, du fi lawee ëllëg. Nguur gi lu mu leen jaral, xam nga lu ñu wax ñun? Sunu bakkan yi lan ci teg.
Ci xeex bi.
Xeex bi pour ngóor jigéen du law Sénégal, suñuy bakkan lañ ci teg. Moo tax ñoom c'est normal ñoo loolu, comme xam nañ ni nguurug Sénégal moom ñoo ma ànd. Nguurug Sénégal, nguurug président Macky Sall moom ñoo ma ànd, dafa bëgg a lawal nguur jigéen. May ma daa, c'est important li ma maa koy assumer. Léegi maintenant xam nañ nag ñoom ak nguurug Sénégal ak ñoom ñooñu nga xam ñooy Illuminati yi ak ñi leen ŋànk, les francs-maçons et les homosexuels du monde, ñoom ñi nga xam ñoo ŋànk mon mbon yi ci àdduna bi. Ñoom dañuy xeex ci réew muñ dem pour lawal ngóor jigéen. Mais xam nañ ni Sénégal du yomb, moo tax ñu teg pression Macky Sall pour rocc Sénégal ci réew yi nga xam ne wóoratul. Loolu la, c'est-à-dire pression lañ bëgg a teg Macky Sall. Mais pression bi ñu ko teg day gën a métti ci moom rek, parce que ñun sunu xalif généraux yi dem yépp danoo signé pétition bi. Sëñ Mountakha Bachir signé na pétition bi, sëñ Mbaye Sy Mansour signé na pétition bi, tous les autres xalif généraux signé nañ pétition bi. Dem nañ ci jàngu bi, la même chose, ànd nañ ci li ñuy xeex. Léegi nag daañ teg pétition bi ci table président Assemblée nationale. Li gën a gaaw du nee nañ président Macky Sall nee na àndul ci ngóor jigéen. Comme àndu ci, li gën a gaaw mooy loi bi suñ demee assemblée, buñ ko proposition de loi bi, ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, suñ ko defee ba pétition bi sénégalais yi ëpp ci ñoom signé ko, ni léegi ñoom dañoo bëgg ñu criminaliser l'homosexualité. Kon buñ ko tegee ci loxo Moustapha Niasse, xëy na jàpp naa ne un dina ci jéem a jaamu Yàlla, parce que mag la. Wax dëgg Yàlla dina baax lool ci moom, ndaxte at yi mu am, jaamu ci Yàlla dina baax, tax Yàlla au moins kontaan ci moom ci loolu, te bàyyi complot bi mu nekk assemblée. Ba pare kon jàpp naa ne aussi Macky Sall, comme moo fa am majorité te nee nañ moom d'accordu ci ngóor jigéen, kon dina jox mandat ay député, parce que buñ ko voté wu rek dana leer, parce que Macky Sall musta am lu mu ànd te ay député am voté wuñ ko. Kon ñun suñ fa tegee loi bi, proposé ko ay député Assemblée nationale, te moom président Macky Sall moo fa ëpp lay député, kon jàpp naa ne Macky Sall fa lay leere, fa lay leere ndax d'accord na ci ñu criminaliser homosexualité, oui ou non.
Mais
parce que moom moo ëpp lay ay député assemblée. Bis bu ñu tegee proposition de loi bi, suñu gisee ne ay député nanguwuñ ko voté.
Mais daam Daam foofu.
Kon day feeñ. Bis bu ñu ko voté tamit dina tëj wax ji.
Dame Mbodj, foofu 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 gis naa ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne, di journaliste bu mag bi.
Que moom d'accord na ci ñu criminaliser.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.